ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a dibéer 4 fan ci weeru ndeyu koor ci atum 1443 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 6 fan ci weeru février ci atum 2022. 4 fan bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ci teet rek waccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga soril ma yu ñu sibi jikko yi ak bëgg-bëgg yi ak jëf yi ak jàngoro yi. Allahumma jannibni munkaraati al axlaaqi wal ahwa wal amali wal adwa. Xadiisu bis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñu tegee am néew ba góor ñi gàddu ko, bu dee nit ku baax la, néew bi day wax: gaawe leen ma, gaawe leen ma. Bu fekkee nit ku baaxul la, day wax: ay waay, fu ngeen ma jëme? Kàddu gi lépp a koy dégg ba mu des nit. Bu ko nit déggoon kon mu xëm. Xadis bi an-Nisaa yi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida wudiat al janaasatu faxtamalaha rijaalu ala a'naaqihim, fa in kaanat saalihatan qaalat: qaddimooni, qaddimooni, wa in kaanat xayra saaliha qaalat: yaa waylaha, ila ayna tadhabuna biha? Yasmacu sawtaha kullu shay'in ila al insaan, walaw samicaha al insaanu la zuriq. Rawaahu Nisaa'i.
مد سلامك بخير ودي لمن